Asalaamaaleykum mbokk internet yi, bu ngeen gisee ku ñu jàkkaar lool, ngeen xam ne actualité bi moo ko waral. Ba léegi ñu ngi nekk suñu dox daje yi di am ñu dajal di waxtaan ak ñoom. Tey nag ñu daje ci kenn ku xam ne kenn du ko présenté fii ci Koungheul, muy Omar Ndimbalane, nekk deuxième secrétaire élu fii ci conseil départemental, yàgg a gérer ay postes ci Koungheul. Am nag lu mu nekk ci biir APR, ñu dalal ko pour waxtaan ak moom ci li xam ne moo lëmbee jamono moment bi di 20 mars bi, référendum bi war a ñëw. Omar, mu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi, nuyoog mbokk Sénégal.
Waaw, jërëjëf Modou Matar. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa région Kaffrine, di nuyu waa département Koungheul, di nuyu commune Koungheul. Di nuyu képp koo xam ne responsable APR nga nekk ci département Koungheul, rawatina commune Koungheul.
Ok, yow Omar, ban APR nga bokk, ban ndomb tànk nga géré foofu ci biir nga yor biir APR?
Waaw, APR, responsable politique APR la. En même temps ma nekk deuxième secrétaire élu conseil départemental bu Koungheul. Di yëngatu ci lépp loo xamante ni lu APR di yëngal ci département bi, bokk naa ci ñi nga xamante ni ñu ngi koy doxal bu baax a baax a baax, nit ñi ràññee ma ci bu baax a baax. Loolu moom bokk na sama yëngu. Képp koo xamante ni nii boo nga ragal Yàlla mbala nga moom, xam naa ne man lépp loo xam ne luy yëngal APR la ci biir département Koungheul di ko jëmale kanam, bokk naa ci.
Ok, bokk nga ci lépp lu ko yëngal di ko jëmale kanam. Foofu lañ ñëw sax, yëngal boobu noonu, est-ce que APR yëngatu na ci Koungheul? Parce que gis nañ ne bëri na ay borom doole yu fi nekk yoo xam ne ñu ngi ci biir APR, mais gis nañ ne nekku leen benn say. Loolu lañ njëkk lay wax waxtaan ci yow balaa ñu dugg ci kii bi. Nekku leen benn say te dañ ne damm benn matt moo gën a yomb damm fukki matt. Te yéen nekk seen nit ñi nekkuñ benn, yow nga nekk ko xam ne da ngay dox jàmm ci diggante ñëpp, amoo kenn ak xarma Yàlla. Mais njàngat boobu loolu, ba njàngat nga ci mën a def ci diggante boobu nit ñi wax ne yéen àndu leen, nekku leen benn?
Waaw, loolu lu dëgg la. Waa Koungheul, mën naa ne responsable yi nga xam ne dañoo yor ndombo tànk Koungheul, am naa yaakaar ne xëy na damay demam yàgg man, est-ce que Macky Sall jaral na leen ko, muy APR jaral na leen ko? Parce que képp koo xamante tey ñu ngi lay tudd ci département Koungheul, ñi ci ëpp 60 % yi mbiri APR moo tax ñu xam leen, ñu jox leen ndombo tànk, moo xam ñoom am ndombo tànk ci Koungheul. Kon ñàkk ànd boobu, am naa yaakaar ne dañoo war a toog waxtaan ko. Parce que lépp loo xam ne ànd defut ko, surtout référendum bi ñu jëm nii, war nañu mën a ànd nekk benn. Loolu mooy li nga xam ne moo ñor président, moo ñor responsable yi nekk ci kaw ci parti bi. Kon buñ àndul nekk benn ba 20 mars bi demee neneen, am naa yaakaar ne kenn ku ne da nga xam fan lañ lay teg. Kon nag man li may lancé mooy damay lancé benn union tous les responsables yi nekk Koungheul, rawatina président conseil départemental, rawatina maire Koungheul, maire Ribo, directrice Socé Diop ak képp koo xam ne responsable nga nekk Koungheul rek, ci département Koungheul rek, ñu ngi lay ñaan ñu ànd nekk benn. Ñoom Abou Diallo, ñoom Amadou Suzanne Camara, ñoom Thierno Li, ñëpp ñëw ànd nekk benn pour liggéeyal Macky Sall, parce que moom moo aye. Référendum bi élection am la, parce que war nañu mën a atteindre benn objectif boo xam ne 65 % la ou bien 80 % dans le département de Koungheul. Kon nag ñëw ànd nekk benn mooy li nga xam ne moo ñu ñor.
Waaw, mais est-ce que Omar, ànd nekk benn du nekk naxaate? Parce que bu ñu àndee te xol yi àndul, ngeen gagné le 21, le 20 ngeen am li ngeen bëgg, le 21 ñëpp tasaaraawaat. Est-ce que loolu ba léegi nekk lu luy defar ànd boobu noonu? Est-ce que dina dëggu?
Am du ànd boobu, bu fekkee ne le 21 dafay tas, jarul ñuy ànd, kenn ku ne dem liggéeyal boppam pour ñu jàppale Macky Sall. Mais bu fekkee dañoo doon ànd, nañ ànd, parce que élection yi mooy démontrer 2017. Te 2017, képp koo xamante ni jéem ngaa yàq loo xam ne si référendum bii la, 2017 Yàlla mën naa def tey Macky Sall tànn la pour nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite député Koungheul yi. Kon loolu damay ñaan ñi nga xamante Yàlla dimbalal leen ñi war a mën a postuler ëllëg 2017. 2017 nag bu jotee, bu ñu sàgganee ba nga xam ne opposition ni ñu ko defaloon 2012, kon dama ne bu ñu àndul loolu du mën a am. Nañ ànd nekk benn, muy sax ñu wootante. Ki nga xamante ni mooy doyen responsable yi nekk ci département Koungheul di El Hadj Mame Samba Seck, ñu ngi koy ñaan na ci dox doxu jàmm, doxu jàmm boo xamante ni dafay woo ñëpp ñaan nekk benn ba faw, jàppale Macky Sall, jàppale suñu bopp. Te say bu Macky Sall daanoo tey, am na si ñu bëri ñoo xamante kenn dootu leen dégg, parce que transhumé tey, transhumé suba, dafa am foo xam ne fa lay yem. Kon nag jàpp Macky Sall gagné référendum bi à 90 % dans le département de Koungheul, rawatina Sénégal. Kon dama ne nañu ànd nekk benn, muy Koungheul, muy fépp.
Kon bala ma ñëw ci ba ñëw ba léegi ñu nekk ci référendum bi muy le 20 mars bi nga wootee booloo woote lépp ci biir kii bi, nga nekk jeune bu xam ne mën nañu koo nekk doo jeune moment bi sax, mais am nga lu rëy loo def ci jeunes yi, parce que yaa engagé ay ndombo tànk, nekk nga sax le conseil communal bi génn pour bureau sortant bi, li nga âgé moo tax nga joxe ko. Mais dañu gis ne attaques yi dafa bëri, gis nañ fi des jeunes yu nekk ci PDS ak yeneen i jeunes di wax loo xam ne ci yéen dafa doy waar. Parce que récemment dalal naa fi benn leader bu xam ne moo mu ngi bokk ci comité directeur bu PDS, nee na yéen fii si Koungheul mooy terrain bi gën a yomb ci terrain Sénégal yi, gagné fi dafa yomb parce que ñoom ñoo gagné woon député yi, te nee nañ par nañ pour remporter ko pour préparer 2017. Tey yow nga nekk jeune, Nekk moom ci terrain bi. Est-ce que kooku noonu li mu wax, yow noo ko noo na nga ko jàngatee?
Waaw, damay balaa maa tontu kooku, damay def benn sensibilisation boo xam ne département Koungheul ñoo ci war a yeewu. Yeew bi mooy ñun suñu référendum mën nañ ko sukkandiku ci 15 points yi, waaye ñun 15 points yi dañu am yeneen 15 points yoo xam ne moo ñu ñor. Tey boo xoolee département Koungheul mosul am yoon. Jamonoy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade yëpp mosuñoo am yoon. Kon bu ñëwee ci magistrature Macky Sall, Yàlla dimbale ñu ñuy def tey koo xam ne dëkk nga Saly Escale, nga gis PUDC bi di defar Saly Escale yoon boo xam ne dafay jógee Koungheul dem ba Màkk Guy, kan dama ne loolu doy na référendum. Ma ne boo jógee Koungheul, ka nga xam ne mooy maire Fass Cekkeen ba du opposition la, mais jël nañ tey yoon woo xam ne dañ koy jëlee Koungheul, biir Koungheul yóbbu ko Fass Cekkeen. Barki dem seen forage panne na, état bi moo ko defar. Kon am naa yaakaar ne yoonu Koungheul jëm Taïf Cekkeen ñi ngi koy defar. Département Koungheul dafa rafetloon forage. Tey dëkk boo dem def nañ fa ay forage yu bees, am ay adduction d'eau. Kon dama ne ñun 15 points yooyu doon nañu loo xamante ni doy nañu référendum. Kon képp koo xam ne ñëw nga département Koungheul di wax naan da ngay wax non, yaa ngi dugg si loo xamante ne da ngay lor doomu askan wi. Bourse familiale baa ngi fi, wàññi nañ ceeb bi, wàññi nañ diwlin bi, wàññi nañ essence bi. Kon dama ne ñun loolu rek doy na suñu référendum. Réalisation yi Macky Sall def fii, bu fi yemoon sax mu neex. Kon incha Allah dañuy xaar suñu tànk tubéy, dox koñ ba koñ, waxtaan ak dëkk bi, waxtaan ak département yi pour xam ne référendum bi njëriñu département Koungheul la. Pour ma tontu ñi nga xamante nii ñoom ñooy wax naan Koungheul terrain politique bu yomb la, terrain politique bu yomb la, am naa yaakaar parce que réalisation yi Macky Sall def Koungheul doy na. Ñoom nee nañ mën nañ ñëw. Képp koo xamante ni tey dajaloo na ñoom dans l'opposition bëgg a voter non, fii lañ jaaroon barki dem, fii la ñu fekk. Te incha Allahu rabbi fii la ñuy fekk. Ñun xam nañ moyens yi ñu bëgg a campagne ñoom. Le PDS xam nañ ne ñu ngi am ay xaalis boo xamante ni xaalisu luubal la, xaalisu luubal boo xamante ni dañ ne blanchiment d'argent la. Kon ñun ñi nga xamante ni damay attirer attention chefs religieux yi, attirer population Koungheul, que PDS xaalis bi ñu bëgg a campagne Koungheul xaalisu blanchiment d'argent la, xaalis bu bon la. Barki démb rek jàpp nañ ko Parcelles Assainies, xaalis boo xamante ni xaalis bu bon la. Kon loolu nañ ko moytu, jàppale Macky Sall pour département Koungheul nga xam ne nii dañ koy jël triompher à
Mais Amar, loolu c'est grave, est-ce que am nga ci kii yu leer yoo xam ne?
Preuve yu wér a wér a wér yoo xam te ni PDS ak seen alliés yeeg mi professeur Malick Ndiaye, ñoom ñëpp dama ne dañoo dajaloo pour bëgg rawale xaalis bu bon boo xam ne ci Sénégal, te duñ ko nangu. Président Macky Sall, ñu ngi lay ñaan ñooñu bu référendum bi passé na nga jublu si ñoom. Dañuy yàq réew mi, taxaw si télé yi di nax nit ñi, di wax naa ay affaire homosexualité. Homosexualité amul fii.
Waaw, ci biir ci 15 points yi mën nga ci mën a ñëw, parce que bëri na du ñu am temps bi, mais ci 15e point bi nga xam ne moo lëmbee jamono, dégg nga ci keroog lu ci nit ñi di wax, parce que nam nañ ba ci mën ni da ngeen a bëgg a dëggal homosexualité. Sa xarit sa bi nekk PDS tey ba teewal fi mu Abdou Aziz Camara sax, loolu la gën a ci wax. Am na ci firnde yu leer, te tey bu jàlloon tey góor jigéen nu ko neex lay doxee ci mbedd yi, seen sëy yi neex ñu neex lañ koy takkee. Loolu tey yow ban xalaat nga ci am?
Loolu man doomu soxna laa bëgg ci département Koungheul. Dama ne loolu bu fekkoon na am na tey si njëkk attaqué Macky Sall lay doon. Loolu intoxication la. Sama camarade Aziz Camara, dama ne dafa bëgg def buzz rek, buzz la bëggoon def département Koungheul, buzz la bëggoon def seen comité directeur PDS. Dama ne loolu amul. Bu amoon, man maa ngi bokk Arafa gii nga xamante ni bokk na ci famille religieuse yi gën a rëy département Koungheul. Bu amoon, man may njëkk dem wax leen ne na ngeen wote non. Loolu amul. Homosexualité bi amul tey, amul suba. Li nekkoon ci constitution bi la ñu wéyal. Kon buñ nax nit ñi, homosexualité amul fi tey, amul fi. 15e point bi, lépp loo xam ne luy jëriñ affaire laïcité la, muy jullit bi, muy chrétien bi. Kon loolu doon na loo xamante ni Aziz Camara boo waxee loolu rek, dama am yaakaar ne rek mën naa ko reyal tuuti pour wane ne rek dafa bëgg buzz. Amul problème, dañ la may buzz. Bu ñu la mayee buzz, bu ñu la daanee ba nga am 10 % dans le département de Koungheul, kon boobaa da nga mën a ñëw.
Te moom joxe
Dama lay damay attiré attention, di la invité nga ñëw dans la presse.
Joxe ñu rendez-vous à 19h45 jour le 20 mars bi.
Man
parce que nee nañ fi ñu jaaroon ba kii dañ fa jaarat pour gagner leen. Yow loo ci wax?
Élection yi mujj ñoo leen gagné. Ñoom neuf conseillers la ñu am dans le département de Koungheul, xam nañ leen, ñun ñoo leen gagné. Le département de Koungheul ñoo gagné, ñoo gagné commune Koungheul, ñoo gagné commune Ribo, ñoo gagné commune Makka, ñoo gagné commune Gainthe Pathé, ñoo gagné commune Missirah, ñoo gagné commune Ida. Kon dama ne boo sur les neuf boo gagné deux, kon kay ñu mënuñu dara. Te incha Allahu rabbi dañ leen songu le 10, le 20 mars à 19h. Maa ngi invité kii Aziz Camara mi ñëw rallier dans l'APR, parce que loolu mooy dëgg. Balaa 2017 train bi di dem di ko fi bàyyi, dama koy ñaan na ñëw rallier dans l'APR, parce que li mu bëgg buzz la, may nañ ko buzz, amul problème. Dans l'homosexualité, incha Allah démontré nañ, wane nañ ne homosexualité amul si constitution bi, amul fenn fu ñu koy dëggal. Macky Sall wax na ko, Obama ngi taxaw mi wax ko, waxaat na ko François Hollande ngi taxaw, homosexualité kenn du ko dëggal au Sénégal, parce que fii c'est à 80 % Musulman moo nekk dans le Sénégal. Kon du fi dëggal.
Waaw, ba léegi bu ñu jógee ci côté bi, dañuy dugaat biir ci référendum bi. Je crois que bokk nga ci comité directeur bi, mën nañu ko bokk ci responsable APR yi. Wax nga léegi tout léegi si côté jubóo bi, nan ngeen la taxawee ba ñëpp nekk benn. Mais ku leen am ngeen seen i galgal ñu ngeen war a teg pour mën a wax ak population bi. Yéen matukaay ngeen jël pour mën a continuer wax ak population bi ci 15 points ñi mën a xam, parce que xamale 15 points yi moo am solo. D'après yoon ñi xam 15 points yi lan und, am na ay versets yu ci génn ak lu nekk. Yow en tant que responsable, nan ngeen préparé liggéeyee pour mën a xamale ak mbokk Koungheul, mbokk département Koungheul ne 15 points yi njëriñ bi moo ci nekk ak léegi?
Li ma si njëkk a wax rek mooy parce que tolluñ foo xam ne damay tudd responsable bi, parce que dañuy woote dans l'unité. L'union la ñuy woote. Kon li nga xam ne moom lay mën a wax, ne ñun matuwaay njëkk a jël mooy dañuy jël 15 points yi, ñu traduire ko si wolof. Am na suñu benn naataango boo xamante ni moom lañ jëloon, man naa bañ a tudd turam, ne ko nañu traduire loo xamante ni nii 15 points la, 15 poñ yi, ñu defal ñu ko si wolof. Pour ñi nga xamante ni fépp fu ñu dem dañuy toog nit ñi, des comités de quartier, des comités de village, waxtaan ak nit ñi ne leen lii la Macky Sall bëgg, point bi lii la jëriñ, point bi lii la jëriñ, point bi lii la jëriñ. Te loolu ñun commencé nañ ko dox bu yàgg, malgré campagne commencé gul, ñu war a ubbi le 12, ñun commencé nañ loolu dem si nit ñi nga xamante ni ñoo ñu gën a jege. Parce que li si ëpp mooy intellectuel yi ñooy nax nit ñi. Intellectuel bu mën a taxaw ne man xaw ma lan la undu 15 points yi undu, da ngay nax nit ñi. Internet baa ngi fi, chaque jour ñu ngi connecté di gis li nga xam ne moo fi nekk. Bind nañ ko si internet bi, Macky Sall wax na ko, wax na ko le 31 décembre 2015. Kon am naa yaakaar ne 15 points bi li mu undu yëpp, mën naa ne ñun département Koungheul, incha Allahu rabbi, commencé nañoo dox ba le 18 ñu tëj campagne bi. Dañuy dem koñ par koñ, gox par gox, pour wane ne 15 points yi lii nii la undu. Te lii bu ñëwee pour jëriñ Macky Sall la, pour jëriñ département Koungheul, pour jëriñ Sénégal, pour jëriñ képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Sénégal. Kon am naa yaakaar ne amul dara loo xam ne lu si lund loo xamante ne ni war a mën a yàqal réew mi. Luy jëriñ réew mi dong la.
Lu jëriñ réew mi dong la. Doon fàttali mbokk ne Omar Ndimbalane lañ dajal, nekk deuxième secrétaire élu, nekk responsable politique fii ci Koungheul, bokk ci APR, ci kàngami APR yi mën nañ ko wax. Teewul fi ñu bëri tey di waxee ci lu xam ne ñu ngi démarrer seen campagne encore ci wax yi loo xam ne dañu leen xaw na laal tuuti. Parce que Abdou Aziz Camara am na lu waxoon ne jeunesse Koungheul amul, te mu ngi leen oo ñu fekke ci PDS. Moom tey nee na moom itam waa PDS yi nañ ñëw fekk ci APR. Ci biir loolu gis nañ fi yeneen affaire yoo xam ne bëgg naa nga ñëw ci, parce que dégg nañ ne am ngeen ñu ngeen rallier mu ñëw ci yéen, mais keroog Abdou Aziz Camara ci waxam nee na yéen loolu kenn rek ngeen jël mooy le maire, ñi si des kenn demut. Kon yéen da ngeen dem rek choisir kenn nit am lu ngeen ko jox mu ñëw, wala mu demee noonu, wala li Abdou Aziz Camara wax teg na am na fu mu ko teg wala am na fu mu ko teg?
Waaw, man li ma koy tontu rek mooy fi muy wax rek, xam naa gox bi muy wax, waaye incha Allah rabi dama koy jox au soir du 20 mars. Incha Allah rabi gox boobu pourcentage APR foofu lay ëppee. Parce que bi passé mën naa ne PDS moo ko gagné woon, mais 20 mars bii nii si référendum bi, gox boobu muy wax noonu ne maire ba moo ralli, toute la commune ñoo ralli. Képp koo xam ne nekkoon nga fa, bokkoon ci liste PDS boobu noonu, tey ralli nga ñëw pour jàppale Macky Sall si liggéeyam bi. Kon maa ngi koy jox rendez-vous ne ko le 20 mars, au soir du 20 mars, incha Allahu rabbi, dina xam ne maire boobu ralli du moo dem moo ralli. Képp koo xam ne nekkoon nga fa yaakaar ko ak ña fa nekkoon ñëpp rallier nañ ñëw pour jàppale Macky Sall. Parce que ndox maa nga fa, yoon yaa nga fa, lépp nga fa. Kon am naa yaakaar ne kon naa bàyyi ba le 20 mars dinaa ko war ne ko commune boobu muy wax ne maire bi rek moo ralli, maire bi rek ralli wul. Maire bi dafa ñëw ànd ak mbooloo, ànd ak ñi nga xamante ne ñoo doon ŋànk commune bi yëpp, ànd ak ñoom pour ñëw jàppale Macky Sall.
Ok, kon yéen a ko déggandoo moo ko internet yi am moom lañ dal ba léegi mu wax ci wàllu référendum bi, wax ci lu bëri lu ci am solo. Mais nag moment bi mënuñu wax ak yow waxuñ ci conseil communal yi xam ne dafa génn, parce que da ngaa nekkoon président sortant, géré woon ko ba joxe léegi yi wane na as bi jot na nga génn. Mais bi ñu defee élection yi am ay lënt-lënt, am benn groupe bu buddee seen leader, mën nañu ko wax di Émile Bouna Ñokke, bi mu génnee def benn sortie, am na loo xam ne xaw na la laal, parce que nee na yéen defu leen yoon ci jour élection bi, da ngeen ko jëloon jalti jaltee ko def ci affaire, amoon seen i candidat. Yow nga nekk leader, nekk responsable ci dëkk bi, bi nga déggee ku mel ni Émile génnee ci wax noonu, loolu noonu ban jàng nga ci am?
Waaw, jërëjëf Matar Sarr, loolu sawar naa si tontu lool. Man dama yaakaar ne mën naa tudd turam sax mooy Émile Bouna Ñokke, que dafa xamul. Parce que man am naa yaakaar ne bi ma nekkee président conseil communal, ñu ne dañuy élection, am naa droit, maa koy organiser. Mais ki nga xam ne tey lañ proclamé mu nekk président, man bi mu desee 24 heures laa xam ne candidat la. Les candidatures, te moom nekkuloon candidat conseil communal. Manque de stratégie moo leen xañ moom mi nekk délégué. Du il n'était pas le candidat du conseil communal. Le candidat du conseil communal, c'était Thioban ak Ba Aliou Ba, ñoom ñoo doon candidat yi. Mais nag ñun bi ñu koy organiser, renouveler wuñ ko. Yàlla coordonnateur régional bi ñuy wax Mara Seck moo ñu fi renouveler ko.
Mara bi ñu fi xamul kenn, xamul ku nekk candidat, ku nekk candidat. Njëkk nañ koo def, ñu renvoyé ko. Deuxième jour moom, Yàllaa ñu suturaal, moom mi ñëw en tant que coordonnateur régional, ñëw renouveler ko. Ñëw ñu indi la gendarmerie avec une très bonne sécurité, di leen remercier bu baax a baax en avance. Ñu ñëw taxaw si porte bi, rappel délégué par délégué, délégué par délégué, ñëw dugg si salle bi tëju. Mais nag nit booy dugg si mbir boo xam ne xamoo ko, dama koy conseillé ëllëg nit mbir boo si dugg da ngay dem nga lekk des renseignements, nga xam lan ngay def. Mais dara boo si bëggee dugg nga dugg bëgg koo yor, day doon loo xamante da nga koy yàq. Te moom man noonu laa gisee ay mbiram. D'après ni muy réagir yëpp, dem si presse bi taxaw wax fii yuuxu, mbiri fal amul ngënale. Man maa gën ndiw bala maa dàq jàng diw amul. Man mi ko yoroon bu moom bu ma dàqee jàng, man xam naa man baana baanoo ma sama jàng. Man Yàlla dafa def ma dem jàng, Yàlla tolof tolof ma bàyyi jàng ñëw toog. Mais bi ma ñëwee, expérience bi ma am Koungheul, mën naa jàpp ne bac plus 10 la ñu am wala bac plus 5, parce que amul lenn loo xamante nit mën na ko def Koungheul te bokkuñ si. Parce que suñu xalaat bu rafet bu doon bu ñu amoon xalaat bu bon, benn du ñu ànd benn autorité. Kon loolu doon na loo xamante ni dama koy ñaax ne ko bu ëllëgee bëggee dara na si def dal ak xel, xam li muy dugg lan la. Mais mbir mais nag expérience xale moom da ngay jàpp rek ne xale la. Man dama koy considérer comme xale la, sa petit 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 frère la. Bu ma ñëwoon laaj ne ma damaa soxla nangam ak nangam, ma conseillé ko. Même ki nekk jàll président laajul ma sax, mais xëy na ñam àndal ñoo ko xelal. Amul kenn koo xamante ni ñëw na sama kër ne ma dama nekk dama soxla nangam, ma ne la nangam, parce que man maa ko yoroon. Kon dama war a tuddee ndey ji Seex, ndey ji Seex lañ tuddee ba mu jeex. Mbir nag boo siy dugg nga demam yàlla nga buudee nga ñàkk ko, bu la neexee lu ne nga wax ko, mais maa ngi koy jéggal si xol bu sedd guy. Lépp lu mu wax loo xam ne jëmale si man, man xam naa, Yàlla xam na. Matar Thioban bi nga xamante ni gañe na, man xam na amul kenn koo xamante ni oo naa la ne la jàppale diw ou bien jàppale diw. C'était des convocations. Présence physique na nga ñëw jël sa convocation, nga ñëw jël sa convocation émergé. Moom convocation yi mu jël émergé na, keneen convocation bi mu jël émergé na. Kon lépp loo xamante wax na ko, man dama koy baal. Xale nag buy ànd ak ay mag tam te yaru tam, Yàlla da koy dimbali tam, da koy defal ay tolof tolof rek. Tolof tolof moo leen jàpp ba nga xamante ni amul benn stratégie bu mën a def pour nekk délégué pour conseil départemental de la jeunesse, parce que moom candidat conseil départemental de la jeunesse la, nekkuloon conseil communal. Kon nan la waroon mën a lijjantee pour nekk délégué? Loolu la waroon lijjanti, mais deful ko. Bu yàqalee boppam ba daanu, bu yàq deru kenn. Wër Sénégal fu ne nga dem wax baj baj baj. Ñun ñoo bokk dëkk Koungheul, xamante nañ bu baax a baax a baax. Wel mu ne xam naa ko, man xam na ma. Kenn ku ne xam nga li nga mën a jëriñ Koungheul. Ñun li ñuy def Koungheul, demuñ jiggaanuñ ko fenn, dañoo toog buur Koungheul ñu fekk ñu fi. Kon lépp loo xamante ni am nañ ko si, dañ ko ñàq.
Ok Dieye, et comme lépp loo xam ne am nañu ci dañ ko ñàkk, loolu mooy kàddu gu mujj gu Omar. Omar, duñ jeexal tu, xam naa que waxtaan bi mu ngi waaye jeex parce que dugg nañ ci point yi am njëriñ. Du fi yem nag, mën nañ gën a mën a continuer wax lu bëri, mais temps bi moo ñu ko may parce que tim si liggéey nga nekk, ñun tam ñu nekkoon ci liggéey, mais tamit yoon loon nga tontaat point yi xam ne dana xaw na laal waa APR. Je crois que ñëw nga ci point yu bëri, mais Omar, tey waxtaan baa ngi way jeex. Lan nga loo xam ne tey laajuma la ko, nga bëgg ko wax bala ma la bala wax nga nuyoo?
Waaw, li nga ma laaj, parce que mën naa ne li nga xam ne moo taxoon ñu woote woote bi, parce que mën naa ne laaj nga ma ba ñambaas si conseil communal, xëy na bokk si woon, mais nag doon na loo xamante mun ma wax itam ak internet te waxuma ko conseil communal. Mais leneen loo xamante ni waxuma ko, loolu xëy na damay bàyyi tuuti pour ba jublu si campagne électorale, parce que man référendum moo ma ñor. Daf ma ñor ñor boo xamante ni dama dem ba nga xamante ni dama gis Macky Sall ni muy liggéeyee Sénégal, ni muy liggéeyee département Koungheul, ma ñambaas yi ñambaas boo xamante ni pour mën a jàppale soxnaam Marème Faye Sall. Loolu mooy li nga xamante ni
Waaw, loolu sax kon dama si ñëw. Kon loolu moo tax dégg naa tam si ay ba gis naa ko, nee nañ créé nga benn mouvement de soutien, lancé goo ko nag, mais bëgg naa nga ñëw ci tuuti balaa ñoo arrêté kii bi.
Waaw, mouvement de soutien bi dafa am ku mu si doon waxtaanal, mi Abou Diallo, nekk responsable politique, mu koy nuyu de passage. Waxtaan ceeg moom, waxtaan ceeg Mayacine Camara, nekk maire Koungheul, pour bëgg créer benn mouvement boo xamante ni, parce que nit buy def loo xamante ni dafa romb njortam, da nga koy jàppale. Ma gis ne Marème Faye Sall dafa ñëw pour jàppale jëkkëram, te loolu dafa jafe si président de la République. Nga am jigéen boo xamante ni lépp loo xam ne dégg na ko muy toj toj, da koy dem tabaxaat. Lépp loo xam ne lu war a jëriñ askan wi la, da koy dem def pour jëriñ askan wi sans que président yëg ko.
Sans président.
Kon loolu Man ma xam ne ñun département Koungheul war nañ koo mën a delloo njukkal.
Moo tax nga créé.
Delloo njukkal boobu nag, man à travers Omar Ndimbalane, si ndimbalu Abou Diallo, ma ñëw créé benn mouvement boo xamante dama koy tuddee Ànd ak Marème dooleel Macky Sall.
Ànd ak Marème dooleel Macky Sall.
Dooleel Macky Sall ci département Koungheul, région Kaffrine ak Sénégal yëpp la bëgg wër.
Loolu dinañ si ñëwaat.
Incha Allah rabbi, loolu mooy li nga xamante ni la sa mën a und. Du ma ko wax léegi, damay bàyyi ne en tout cas daal mbébét naa boo xam ne damay créer benn mouvement ànd ak Marème Faye Sall, dooleel Macky Sall, incha Allah rabbi, si département Koungheul, région Kaffrine ak wër Sénégal yëpp.
Ok, jërëjëf mbokk internet yi, loolu la woon ak Omar Ndimbalane, nekk responsable politique fii ci Koungheul, bokk ci APR, nekkoon le président conseil communal bi ki génn nii, moom moo nekkoon.